Asalaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Ñu ngi toog ak suñu yaay, la grande voyante, la grande guérisseuse, yaayu daara yi, maman Talibé Cheikh na. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu weer suñu waxtaan. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu, amaan mbégte loolu ñëw jàkkaarloo ak yow tey.
Maa ngi leen di fay, naan leen fay naa leen, bisimilah, kër gi seen kër la. Ma naan auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa àdduna wal ngër këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi jiital ci nuyoo bi sama yaay Faal, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fa mu jógee. Maa ngi ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génne. Di ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh Aya, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca yaa booy, nuyoo bi am na solo. Buñ toogee ak yow tey, yaakaar naa ne du ñàkk ñu wax ci li nga xamante ne jot na fee xew, bokk na ci orphelinat Ndella Madior Diouf, Kër Yërmande, ak coow li nga xamante ne jib na fa. Ku wax maman Talibé Cheikh na, wax ne koo xamante ne la bëri na sensibilisation yi nga xamante ne heure boo xamante ne réew mi dafa am jafe-jafe rek wala lu ci xew, di nga yëkkati wax kàddu yoo xamante ne macha Allah, ku ko dégg nga xam ne que ay kàddu yu rafet la. Yaa booy, nga nekk yaayu daara yi, macha Allah, ñu gis la ngay jëflante ak orphelinat yi si sa doole, si sa ndimbal. Nga xëy un bon jour gis kenn koo xam ne noonu la doon doxee, coow li juddu ci turam. Yaa booy, bi nga déggee mbir yi, noo ko jàngatee?
Xanaa am lu ma naqari lool nag, am lu ma naqari lool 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 lool, ndaxte man am na yu bari yoo xam ne su ma ko déggee daf may touché. Bu ma gisee koo xam ne dafa toog di seet, ñëpp gëm ko, mu ni sëriñ la, jékki-jékki ni dama doon dóor, ma am loo xam ne dama ko sentir, loo xamante ne ni liñ naan benn soble bu nëb mën naa yàq saako, waaye dama naan tamit benn soble bu nëb du yàq saako, dañ koy seppi sànni. Ma wëlbati ko waat doon yaay daara, ku ne xam na ni ma mel ci xale yi, ku ne xam na ni ma mel ci jirim yi, ku ne xam na ni ma mel ci baayo yi, ku ne xam na ni ma mel ci jigéen ñi nga xam ne dañuy wan lor, seen loxo jotu seen ginnaaw, liir yi joogo judd, seen waa kër yi amuñu moyen pour ñu téye leen. Ma jékki-jékki déggaat lii, damay gën a am lu ma naqari. Waaye man nag dama naan olof Njaay di wax, yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Ndella Madior nañ ko càmbar ci mbirum wàllum wér-gi-yaramam ba xam amul fuite de mémoire. Waaw, man maa wax lii parce que ku wér du def yenn yi, ku ànd ak xelam à 100% du def yenn yi. Rumeur bi dem na, dégg naa fa ay bébé yu ñu congelé, dégg naa fa ay bébé yoo xam ne moo leen suul, dégg naa fa loo xamante ni ay bébé yu muy jaay, lu nit dégg naa ko ñu koy wax. Mais loolu nit ku entier, nit ku complet du def loolu. Moo tax ma ne la yedd yërëm a ko gën, nañ ko xool ba xam ndax amul fuite de mémoire. Waaye nu du tere yoon def liggéeyam ba nga xamante ni ëllëg ku jóg bëgg a def loolu doo ko def. Ndax yaa ngi dégg, ndax suñu réew mi dafa nekk réew moo xam dafa bëri sentiment, nit ñi fi nekk dañoo sentimental, xaw ma lañ koy waxee, xaw ma ba da ngay gis ku def lu ñu wéng sax ñu naan nañ def ni def li ma doon wax ci kaaw viol yi, naan da ngay gis tey papa bu violé doomam, ñu ni day tas sëy ba, day tas mbokk ga, nijaay ju violé jarbaatam, ñu ni day tas sëy ba, day tas mbokk ga, di ko nës nës. Xam na lan la ñu yàq ëllëg, parce que viol en général dafay traumatiser nit. Viol en général da lay traumatiser, da lay topp à vie. Bu doon am nga jëkkër ji gën a baax ci jëkkër yi, mu uuf la, nga yor njaboot, bis bi sa xel demee sa àdduna tukki. Léegi yow ñu def la ko, ñun nañ ko nës nësal. Maa ngi ñaan nga la waay takk der yi ñu ngi def seen liggéey, waaye nañ gën a sampu daan boo xamante ni war nañ ko teg ci kaw ku jalgati, amul yërëm nañ ko ci teg. Buñ ko defee, suñu réew mi bu amoon loi bu sévère boo xamante ni leer na leen ni ku rey ñu rey la, ku violé ñu violé, ku sàcc xale ñu dagg sab loxo, ndax yaa ngi may dégg, ku def leen ñu def la leneen, kon nëgëni si lépp dina changer. Mais jamono ji dañu xam ni bien vrai am nañu loi, am nañu takk der yu sévère, ñu ngi liggéey seen liggéey, mais daal man daal dama bëgg lépp loo xamante ni ku jalgati yoon war na ko teg ci kawam rek, nañ ko teg ci kawam. Su boobaa jàmm dana ni ñooy.
Yaa booy, yaa ngi wax léegi mbiri bu yeggee ci yoon, yoon gën a gën cee teg loxo. Waaye yaay, dañuy gis lu bari ci biir kër yi lañ koy nëpp nëppalee. Sama rakk moo violé sama doom wala sama mag wala sama nijaay, dañ naan bu jubee kaw mbokk bi day yàqu wala day tas famille, wala dañ naan famille diw, dañuy joxoñ famille boobu. Du coup dañ koy nëpp nëppal ba du jot a sax egg ci yoon, ba xale boobu noonu muy doon victime.
Waaw, moom laa wax léegi rek.
Ma ni papa violé na doomam. Dama déglu barki démb benn rajo, ma déglu xale bi mu ne moom bi mu amee 9 ans la ko papaam di violé ba mu am 14 ans. Keroog ba mu fippoo ni ko dinaa ko wax sama yaay, papa ji dañu ko boo ko waxee sa yaay dama lay rey. Nee na mu insisté, papa ji ne ko sama yoon nekku ci. Nee na moom mu dem ba dinaa bàyyi parce que su ma ko waxee sama yaay mën na tas. Nee na mais comme nee na xas ba na ba di paa bi, dinaa ko wax sama yaay rek, da koy wax yaayam daal, parce que su ko waxul yaayam nee na mën na ko ci fekk. Nee na ba mu ko waxee yaayam, nee na yaayam laaj ko bu demee sa kaw looy gis ak yow. Nee na mu wax yaay ni ko kon dëgg la. Nee na yaay ñëw wax ak papa ji. Nee na papa ji ko da ngay déglu wax xale kon defal la neex. Mu dem wax ko maam ji. Nee na maam ji ni ko kii jomb naa def loolu. Xam nga nee na ñu commencé bëgg na sësal ba nee na loolu moo tas sëyam, papa yaayam tas ànd ak moom ñu dem. Yaa ngi dégg? Nee na ba nëgëni si fu mu jaar baayam du fa jaar. Ma déglu ko. Xam nga dafa am yoo xamante ni sëy, est-ce que xam nga doom a gën a neex jëkkër? Doom moo gën a neex jëkkër fopp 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 fopp. Ndax gis nga sa jëkkër mën ngeen a nekk sëy bi di neex, mu gis tey benn jigéen rek jënde la ko dem farak ko mel ni ku la mësul xam, wala tey jii mu jékki-jékki rek wala ginnaaw, wala mbaa nga feebar mu jaay la ñàkk ngor, wala mu xëy xëy gàccoo mbubbam dem yoonam doo xam fu mu ne. Waaye yow ku jigéen ki mënoo daw, mënoo daay, mënoo randu, dangay waaf ci sa kaw njaboot di sonn di lijjanti añ reer ndékki, élever say doom yar leen ba ñu màgg, tey ñu war laa aw. Yaa ngi dégg? Man day sama doom ku ko laal laal ma. Barke Seydina Muhammad, àdduna yëpp dañ ma cee xam. Man maa raw ginaar gu ci ay doomam. Man macha Allah rabbi, samay doom Yàlla mi nga xam ne moo ma leen jox dong moo leen mën a teg lu metti ma koy muñ. Waaye doomu aadama bu leen teg lu metti ma defante kook yow. Doom valeur la. Doom mooy fortune bi gën a fort ci àdduna mooy doom. Doom mooy compte banque. Doom mooy investissement boo koy def, def ko ci sa njaboot. Ndax bu ëllëgee gis nga mag moo gis mu ŋàbb potam wala boolam di yalwaan wala mbuusam, ñu ne anay doom, ñu ne ay doom ak ne càmbaral ak ndawam jëmbatul woon ay doomam lu baax. Fii ku fi jaarale say doom ci bon exemple, Yàlla may la ak mu xañ la yëpp, nga woon say doom ni maay seen yaay, maa leen jur. Boo màggee, boo màggatee, bu ñu amul dara sax dinañ la uuf. Nañ leen góorgóorlu ci njaboot gi, te dañu xamul ni góorgóorlu ci sa njaboot, sa doom tey màgg dem ak boppam defal la dara sax, yow coono wàcc na la. Moo gën nga toog ñaal sa boo déggee wuuf sàccee sa fit nekk ci sa digg bopp. Fu sa doom génnee bu ñëwul sam xel du dal. Bu la auto police rombee nga yëru ndax seen sa doom. La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ leen góorgóorluwaat ci njaboot gi. Te xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy ëmb di ko yóbbu ci orphelinat yi, dama leen ñoom laa bëgg waxal. Gis nga fii ndogalu Yàlla dafay am. Ku ci Yàlla teg ndogaloo, ku ci nekk ci la neex ba mu dal la. Ku jur sa doom bootal mbamb rayul weer, c'est pas la fin du monde. Ndax yaa ngi may dégg? Mbamb rayul weer, boot leen xale yi, roggante leen ba ca kaw, di nàmpal di tette. Yàlla lum la jox rek am na lum la ko rëkkasalale. Waaye damaa jur, damaa jóge dëkk ba di liggéey, ëmb naa, bugguma suñu waa kër xam ne damaa ëmb, ma jur sama doom, ma dem maye ko.
Ak la plupart des étudiants qui viennent d'autres régions, ñuy jóge ci yeneen régions yi ñëw, dañuy nekk Dakar, suñu ëmbee dañuy jël seen doom yi di leen joxe. Gis nañ ci benn cas, ci kaawu Ndeela bi, ki nga xamante ne moom dafa joxoon Ndeela doomam, bi mu demee ba waa ji ko ëmbaloon takk ko, mu bëgg récupérer xale bi, Ndeela ne ko da ngay fay xaalis temps ma dog la ko jox. Yaay sàggante googu ci ñi nga xamante ne tam ñi ngi nekk ay xale war a am njaboot, ñooñu dañoo soxla conseil.
Xam nga problème bi mooy ñun duñ ay nasaraan, ñun ay black lañ, der bu ñuul lañ yor. Ndax yaa ngi may dégg? Problème bi mooy ndundum tubaab ya. Jur sa doom nekk fii war a jàng, jóge dëkk ba war a jàng, nga ñëw Ndakaaru di taxawaalu di dund see bi ba ëmb ni duma ko yóbbu dëkk ba di gàccee sama yaay. Fa nga joxe sag ndaw, fa nga gàcceelee sa yaay, nga jël sa doom joxe, nga defee di nga nekk ci conscience tranquille. Ma wax la ko leen tey nag, képp ku jur doomam joxe ko, bu la nee tëdd naa nelaw naa, waxul dëgg, ndax doom dafa di moitié.
Yaay, looloo waral ñuy dem ba mu yàgg ñu ñëw di ko bëgg a jëlaat.
Waaye man de dama la koy wax fii, képp ku ma jox sa doom Ma sonn ci ca couche, sonn ci ca laab, teg ko dans les bonnes conditions. Ëllëg nga ñëw ni danga koy jël, di nga xool fu ñu la xool loolu wala li nga doon nëbb dina feeñ. Ndax yaa ngi may dégg? Nañu boot doom yi, roggante leen te takk sër yi, bàyyi taxawaalu bi. Ku ci taxawaalu ba Yàlla may la ko wala nattu dal la, nga jéem koo yore, mbay ci say wewu tànk. Est-ce que xam nga yor xale dafa metti? Ñi ko seen xol may bariwul de. Xale boo xam ne xamoo fuñ ko sosee, xamoo fuñ ko juree, xamoo fuñ ko yore, nga yor ko, couche manqué wul, meew manqué wul, yére manqué wul, ku la ko defal war nga ne ko jaajëf, wàlliwu baa ngi.
Boole ci affection bi ngay jox xale bi.
Jël xale bi jox ko amour maternel, mu leer ko ni mi ngi ci ay parents am di ko sentir, te fekk boobu yaayam woon na ko ginnaaw. Ah, kooku bu ëllëgee ba bëggee indi ñol-ñol naan da ngay jël sa doom, dina métti. Waaye rek duma la ko jaay, duma la jaay, ndaxte Ndella bu doon day jël xale yi ci këyit yu valable, kon amul jaay, ndax yoon a fi nekk. Yaa ngi may dégg? Dafa am loo xamante ni daal suñum réew mi war nañ koo xeex. Te man Mama Talibé Cheikh na nag dañ ma caa fekkoon, xanaa damay gën a daas sama tànk, gën a daas sama làmmiñ, mu gën a ñaw. Mama Talibé Cheikh na boo gisee mu toog def interview, tegul layu, tegul petaaw, tegul ndox, tegul carte, tegul ay produit am, am na lu ko naqari. Am naa lu ma naqari bu baax a baax a baax a baax ci mim réew, ndax man dama di yaay te bañ naa ko ba ñëpp yaay lañ may woowee. Kon mi ngi noonu.
Yaa booy, waaye itam ndax état bi amu ci part de responsabilité lu toll ne orphelinat, ay xale yoo xamante ne soit seen parents dañuy manque de moyen, wala ñu génn àdduna, wala seen yaay rejeté leen dem di leen fa joxe, buñ koy taxawal ndax jotul comme ni ngay li nga ko waxee, mu am ay papier non seulement, mais ñu teg ko ci base yu wóor yoo xamante ne dañuy xam ci yan loxo la xale yooyu di nekk? Parce que même bu dul Ndella, gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek créer ay orphelinat, di nekk ci réseaux sociaux yi di laaj ay dons yoo xamante ne amaana xaalis boobu sax xamuñu fañ koy jëmale fan la.
Xam nga loolu moo tax man la suñu réew dañ ci war a jël ay mesures yu doy waar. Mesures yu doy waar mooy ku def lii, lii la cay fekk, ku def lii, lii la cay fekk. Ndax yaa ngi may dégg? Ñu bañ a bàyyi ba mu ñëw ñuy door a wax. Ndax fan yi conseil des ministres rek foo tourner affaire Ndella Madior Diouf bi. Mais bu ñu fekkoon ni dañu jël liñ naan xedd ko ca bala ngaa lakkale. Ndax yaa ngi dégg? Man gis naa ko yor orphelinat, sama benn yaay bu nekk fii kunun orphelinat daara Sëñ Saaliw, waaye da koo teg fu leer, fu leer la ko teg. Soo demee foofu, xale yi ña nga nekk ci condition bu baax, dañuy lekk, dañuy naan, am ñu leen di sang, am ñu leen di toggal, am ñu leen di boot, am ñu leen di defal lépp. Yaa ngi dégg? Te pourtant ba mu koy door, amour bi rek la amoon, commencé ko, daal di koy jaarale fi mu ko war a jaarale. Yàlla dimbali ko ci mu yor ay xaleem. Boo fa demee doo sax bëgg a génn, doo toog ba xetu saw xeeñ la fa wala xetu tojal ci fuy ay xale nekk. Noonu la nit war a def. Bala ngay jug nga ni da nga yor orphelinat wala da nga yor daara, da ngay jug nga wut say këyit ba mu leer, nga toog, ku ñëw indi, nga bind say formulaire, bind say papier engagement ngi teg. Ku ñëw dégg la indi doomam na liir, ngeen dem fa ngeen war a dem bind signé, mu door a bàyyi doomam. Yaa ngi dégg? Te gouvernement bi aussi ñu gën a taxaw ci seen réew mi. Kaay ma la leen nag, gis nga réew mi lu gën a graaw deela mbaa daaray mba Ndella Madior Diouf a ngi fi. Dama mës a dem gàmmu Tiwaawoon, te ca burdu bi laa demoon, may ñibbisi, embouteillage bi bëri, ñu ni nañ leen jaar ci biir àll bi, am benn yoonu teggi. Fekk dañ nekk ci embouteillage, am benn taxi bu jàdd. Ma ne sama doom bi laaj ko, sama doom bi ni ko fooy jàdd ni? Mu ne ko fii yoon la, àll la. Ñu jaar fa, mais gis nga àll bi, façon xeeti nit yi génn di kar oto yi, xamuloo nit ñu mel noonu, doo imaginer. Man foofu mënatuma faa yóbbu sama bopp. Doo imaginer ni nit ñu mel nii ñu ngi ci biir dëkk bi. Danga fay gis ba fay gis ay xale yu ndaw, ay l'âge de 9 ans, 10 ans, ñuy génn di kar oto yi, naan dañuy yelwaan pour bëgg nga kii, pour bëgg nga num tuddati, pour bëgg nga taxaw ñu dal sa kaw. Comprendre nga? Yu bëree bëri danga koy dagg. Yaa ngi dégg? Léegi ba ma ko gisee, ma bëgg a taxaw, taxi bi ci suñu ginnaaw moon def signe bu ñu taxaw, mu leer leen bu ñu taxawoon dañuy rey. Sénégal li fi nekk kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Sénégal li fi nekk kenn xamul lan la, surtout jamono yii ñu dégmal élection yi. Ku ko mën, soo amee moyen, sa doom na ko chauffeur di yóbbu di ko indi. Boo amul moyen, bul tayal, gungeel sa doom mu dem jàngi ba heure wàcc jotee nga gàttandu ko mu ñibbisi. Waaw.
Ayca yaa booy, ñu bëri ne Ëllëgu Ndella, gis nga bi nga xamante ne jël si nañ ko, dooroon nañ ko, nu mu tudd sax, yóbbu woon nañ ko, instant bi am na mandat de dépôt. Ñu bëri ne du mujj fenn, ñii ne yoon dafa war a def liggéeyam, ndax yaakaar naa ne preuve yiñ ci am leer na ci mbir yi, waaye ñenn ñi ne du mujj fenn.
Lu tax du mujj fenn? Ay bakkan lañu wax de, doomu aadama lañu wax de, bañ a mujj fenn. Suñu justice réew mii aka ñoo am fulla. Nit gën na fee nekk Ndella kilifa, def lu du yoon ñu dal ci kawam, bañ a mujj fenn pour Ndella. Boo tëddee na nga nelaw, lépp lu ci war incha Allah rabbi dinañ ko def, ñoom dinañ ko def, xam nañ ko te dinañ ko def.
Ayca, am na solo yaa booy, loolu mënul woon ñàkk. Comme niñ leen ko waxee, Maman Talibé Cheikh na miin ngeen ko si li nga xamante ne moom mooy voyance ak li nga xamante ne moom mooy faj. Macha Allah, mu siy def liggéey bu am solo, waaye saa su nekk rek su lu mel ni omee da si def taxaw seetlu boo xamante ne lépp loo xamante ne wax na ko ci njëriñu kese lay doon. Waaye yaa booy, ci wàllu liggéey bi tam du ñàkk ñu wax ci, yaakaar naa ne wax nañ ci, waxati ci wàllu seet, wàllu ñaan, wàllu papier, wàllu kaaraange, lépp macha Allah nga ciy yëngu di ci def liggéey boo xamante ne bu am solo ba fi mu ne nii. Maman Talibé Cheikh na boo ko waxee ci réew mi, yaakaar naa ne ak partout dans le monde kenn dootul ne moom mooy kan.
Waaw, Mama Talibé Cheikh na, Mama Talibé Cheikh na àdduna bi yëpp la. Ku ko international, ku ko xool xam na ne Mama Talibé Cheikh na voyante la, guérisseuse la, day faj, day ñaan te day jaay aussi tamit ay garab. Yaa ngi dégg? Xam nga tey boo gisee ma toog def interview bu simple bi, lu nekk rek ak na mu war a amee. Yaa ngi dégg? Mais ku ma ni surtout xool di nga xam ne kii Mama Talibé Cheikh na voyante la. Bu dee da nga ko soxla, da ngay jël numéro yi ci banderole bi, woote. Lépp luy jafe-jafe ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee dinañ la ci ñaanal. Yaa ngi dégg? Mais tey réew mi dafa toll foo xam dañu war a waxtaan ak nit ñi, delloo si leen, xamal leen ni leen àdduna Yàllaa ko moom. Ndax yaa ngi may dégg? Fii lépp lu fi xew rek xewoon na fi. Mbamb rayul weer, waaye mbambu Ndella Madior Diouf bi dina rey at. Waaw, parce que lim dafa rëy.
Ayca yaa booy, duñ jeexal tamit te waxuñu ci li nga xamante ne moom mooy combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Yaakaar naa ñëw na ba pare. Combat Modou Lo ak Ama Baldé ñëwoon nañ fi, nga am loo xamante ne déeyoon nga ñu ko. Macha Allah, lépp loo xamante ne waxoon nga ñu ko ci bis boobu rek, yaay booy, gisoon nañ ko ci. Doo ciy bëgg di wax, des fois ñun ñoo lay forcer naan la yaa booy waxal lii, waxal laa. Du ñàkk tey itam rek ñu forcer waat la, yaay booy, nga waxaat ñu rek ci li nga xamante ne peut-être gis nga ko ci combat boobu la, ndax fi mu ne nii nag combat boobu moom la ñëpp di xaar.
Waaw, combat Modou Lo Boy Niang, combat boo xamante ni combat la bu doy waar. Bu fekkente ni dañuy xool gagne perte, Boy Niang mu daan Modou Lo mooy avantage am. Mais Modou Lo, xale bu ko bëgg a daan danga koy jox cër. Ndax yaa ngi may dégg? Li may digal Boy Niang mooy na jox Modou Lo cër bu dee bëgg na am ndam. Gis nga bu ñëwee saax-saaxee Modou Lo, na ma ko waxee barki démb ci benn télévision bu mag bu nekk fii Sénégal laa koy waxee, bu ko Modou Lo di jéggi lay seen. Bu saax-saaxee Modou Lo, bu ko Modou Lo di jéggi lay seen. Bu taxawee di calculer, bu ko Modou Lo di jéggi lay seen. Kon Boy Niang kon dafa war ñëw ci combat bi ak benn stratégie, moo xam nag ban stratégie, parce que man du ma chroniqueur, du ma mbër, sama gis-gis laa wax. Bu dee problème mu gàllaaj, Modou Lo am na gàllaaj, Boy Niang am na gàllaaj. 50-50 la, ku xef sa morom daan laa.
Ku jekku yaay?
Bu dee ci gàllaaj.
Mystiquement, kan moo jekku ci ñoom ñaar? Parce que yaay, mystique bi daa demee ba.
Est-ce que xam nga Boy Niang ñoo bokk benn sëriñ? Booy dugg ci kër gi, paa boobu nga gis ma toogal photo, mooy sëriñu Boy Niang, mooy sama sëriñ man mii. Mu nelaw, doomam ci la ñu jokkuwaat, mu Cheikh Abdou Aziz taawam. Kon su far dee am, damaa war a far Boy Niang, waaye faruma, ndax Yàlla dëgg la bëgg, man waruma far, awma droit far. Yaa ngi dégg? Boy Niang am na ñaan, parce que wax dëgg Yàlla, sëti alayhi salaatu wasalaam yii, buñ la ñaanalee ba bàyyi la, nga xam ne ñaanal lañ la. Waaye Modou Lo dafa toog ci xeer wu dëgër. Ban mbër moo fi bëre daan benn saison, nga toog 2 mois bërewaat? Fii mbër mu fi daan benn saison, da ngay lijjanti sa bopp, xaar déwén. Bu déwénee boo amul nga année blanche. Moom benn saison mu bëri ci ñaari yoon, décalage 2 mois.
Ay grand combat.
Ay combat yu mag, ay ñoo xamante ni ku leen jël doo nelaw. Kon loolu rek njàngat la. Yàlla nag moo yor ndam, ku mu jox ndam, fu nar a daan, wallahi lazim da ngay daan, ku war a daanu, wallahi da ngay daanu. Mais bu dee gàllaaj, 50-50 la. Bu dee avantage, nu mu tuddati, Boy Niang daan Modou Lo mooy avantage am. Mais bu dee Bu dee xam-xam ak technique, ku ne xam na ni Boy Niang ku xarañ la, xale, macha Allahu rabbi, tabarkàlla, macha Allah, subhanallah, ku mën a bëre la. Waaye Modou Lo dafa jara bàyyi xel fi réew mi toll nii, ndax yaa ngi may dégg, néew ma nag mooy daan bala ñu maa vaar.
Am na solo yaa booy, saa su nekk nii nga koy defee yaay. Bu ñu wéetee sax nga wax ma kuy daan, waaye duñ ko wax ci kaw, macha Allah, damay bañ ko cattu sama maman national. Aca yaay, balaa ñuy jeexal rek nga ñëw ci produit yi tamit, fàttali rek, rappel.
Waaw, produit yi moom, ku ci bëgg a xam dara tey da ngay dugg Medina TV rek nga xool yeneen interview di nga gis suñuy présenté produit. Mais tey moom, tey lii rek moo doon sama interview. Ba beneen yoon ci beneen numéro, wasalaam.
Ayca, caa ngeen jëf mbokk ñuy topp ci Medina TV, jërë ngeen jëf. Kon ba beneen yoon incha Allah ak maman Talibé Cheikh na.